Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mooy combat Ada Fass.
Ndeysaan mbokk yi.
Ada Fass.
Cinquième combat de la soirée. Journée Yaram Art Events. Cinquième. Bërgë moom la nu jàkkaar lool. Ama bu Yaraax moo nu wan ginnaaw mbokk yi. Bërgë, Ama bu Yaraax. Ama bu Yaraax bi mu mujjee fii moom moo daan Gorofil bu Boska Saw. Bërgë mi ngi génn saaku yi. Bërgë ngi arrière ba ci saaku yi waaye génnul. Bërgë la nu jàkkaar lool mbokk yi. Ama bu Yaraax moo nu wan ginnaaw. Bërgë, Ama bu Yaraax. Journée Yaram Art Events. Attention, jël na ko. Bërgë jël na ko. Bërgë daw na jël ko, añ na ko, takk na ko. Bërgë takk na Ama bu Yaraax. Ama rasu na. Bërgë takk na ko, takk na ko. Ama bañ na. Bërgë, Ama bu Yaraax. Ama bu Yaraax, Bërgë takk na ko ba mu dëgër. Jël na ko. Attention, wër na ko ndomba, xale bi bañ na, yëkkati na ko ba ca kaw, dóor na ko ci suuf.
Laa ilaaha illallaah.
Dóor ko ci suuf.
Mbaru kii daan na.
Laa ilaaha
illallah. Jël ba rëy na.
Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm. Bërgë yëkkati na Ama bu Yaraax.
Nee naa la mbaru Jantal Mara ba daan na ndeysaan.
Laa ilaaha
Laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Waay kay dem jëli ci Jantal Mara.
Ay Bërgë, subaana ma Bërgë. Xale bu ndaw. Doole doxul jàmm, Souleymane. Bërgë yëkkati na Ama bu Yaraax ba ci kaw, dóor ci suuf. Laa ilaaha illallah. Waaye lambu daal doole baax na ci. Xale ba mayu ko fu mu yàgg nag.
Ñooñu dem jëli Mara.
Subaana ma Jantal Mara.
Siyaar naa la.
Ñu gis la ci arène nationale. Ngeen def mobilisation bu am solo. Nga indi xale bi nga xamante ni mooy Bërgë, Yàlla may ko ndam.
Waaw, sant Yàlla rek, di sant Serigne Saliou bu baax. Ma sant Serigne Saliou bu baax a baax. Lépp lu ñuy def mu ànd rek, Yàlla la neex. Sant nañu Yàlla baax, mais Ama dafa am loo xam ne dafa ko waxoon signature ba. Dana woon përka, dana woon përka ay sëriñam dañ koy nax. Loolu la waxoon. Moo tax ma simee ko tey ànd ak moom ci géew, wax ko ne ay sëriñam moom la ay sëriñam nax, mais pas man. Fii man maay borom ba mu ubbee ba léegi benn defet laa fi am, barke Maam Serap Fall.
Ama bu Yaraax Jël bu gaaw la daan Gorofil.
muy kër àllar. Waaw.
Tey mu ñëw bëre wut xeexut.
Loolu la maa demee. Du nee ay sëriñam dañ koy nax. Moo tax ma nangam la wax ba mu xam ne ay sëriñam naxuñu ko.
Waaye yow ci wàllu mbër yu mag yi, ndax gars yi ñu ngi lay contacter pour benn mbër bu mag?
Waaw, gars yi ñu ngi may kontaan, maa ngi liggéey mbër yu mag, mais dafa am ñoo xam te ni man kenn du ma gis si géew bi. Mu ne daal toog. Mais booy ñoom laay may chance ku man ni man andi ma def noonu ngay def, da ngay ñëw ci booy yi. Waaw, ci booy yi xam te ni dañ naan voilà, waaw, très bien, nga dimbali leen. Ci loolu laa nekk. Barke Serigne Saliou Mbacké damaa man.
Yaa ngi ak ñaata mbër fi mu toll?
Mënu moo sax compter, damay bind ba fàtte ko, barke Modou Moustapha Fall. Billaay.
Nga di ci am ndam.
Billaay. Benn defet laa amagul ren, benn defet muy keroog mercredi. Barke alxuraan ba sama ubbi ba léegi. Maa ngi sant Yàlla baax nag.
Léegi da ngaa fas yéene des ci làmb ji wala?
Dama ciy des, mais dafa am benn message may lancé. Mbëru jàmm gën yi. Ubbil naa ñëpp a samay buntu. Su ma seen mbëru jàmm gën buy bëre ma andi la, barke Serigne Saliou. Au moins benn mbëru jàmm gën problème. Waa jàmm laa séq ak ñoom. Su ma sañoon nag kenn ku nekk sa gox moom ngay suuxat. Su ma sañoon mbëru jàmm gën ñoom ñëpp, barke Serigne Saliou, kuy bëre ma andi la. Waaw, maa ngi lay bëggee. Aja jaajëf.